Kii ndax il paraît que tey moom notification bi demeewul noonu, mais yéen a koy xamal ñeneen ñi nga xam ni jotaguñoo xam mbir mi. Ayca, bu fekkee ni baax na, ñu déglu ko.
Toujours dans cette reddition des comptes là, am na fi benn homme d'affaires, benn banque lu fëgg fii 8 milliards. Banque bi ñu def ko benn virement, virement bi jógee BIDC, banque CEDEAO. Damay wax, monsieur le, je suis à la télé, je suis à l'aise pour en parler. Virement bi jógee BIDC, ñu war ko fay xaalis. Banque bii mu fëggoon 8 milliards yi, banque bi ne tël 6 milliards yi téye ko. Un ministre moo woo banque bi ne ko non, bàyyi leen ko mu fayee ko xaalis bi, man maa ngi signé teg moom benn convention. Banque boobu subaa bu ñu déggee ni banque bi daanu na, ministre boobu sa responsabilité est impliquée au premier chef, homme d'affaires boobu sa responsabilité est impliquée.
Ministre la actuel.
Actuel.
Ah bon?
Actuel, actuel, waaw.
Waaw, baal gars yi duñ la wóolu.
Nañ ma woo.
Pape wóolu boppam la ñu waxee nii.
Waaw.
Ñëw toog ci.
Actuel. Non, j'ai dit actuel, nañ ma woo. Man kay li ma wax lu leer nañ la.
Actuel.
Waaw.
Jommi naa.
Waaw.
Mu ngi noonu ah.
Non, xaaral, Pape kii c'est sama grand la te bëgguma gars yi yóbbu ko fii.
Waaye bu ñu ma yóbbu damay dem uyu ji, damay uyu ji.
Ah, c'est grave. Soxna Astou, loolu li ma dégg nii, li ma gis Pape Sané, parce que man Yàlla dafa dogal. Pape Sané lu ci bari dama koy suivre. Mais Pape Sané xamee ma ko ci ay waxi caaxaan. Loolu man loolu moo tax affaire def na ma kaa.
Mi ngi noonu te mbir maa ngi noonu, Cheikh Tidiane.
Pape Sané yàgg naa koo seetaan, daanu ma ko faral di dégg muy wax ci loo xam ne amu ci preuve. Tey bu tuddee kaa bu ni mel ba pare pare pour ñu woo ko.
Pour leeral ji moom kay.
Pour leeral.
Waaw.
Xam nga tey ji bu fekkoon dafa wax ay waxam, buñ ci tegee ay kàddu mu ne dama koo dégg. Wala ñu ne ko buñ la ci woowee mu ne ah du ma dem. Wala bu ma ci kenn woo. Wala aw ma ci lu ma leer. Dans ce cas mën nga douter carrément. Mais bu fekkee dane pare na pour Ñu woo ko pour mu leeral, dans ce cas ça devient plus sérieux.
ñu woo ko.
Tout d'abord, ban homme d'affaires? Li ci topp, ban ministre?
Ban ministre?
Surtout ban ministre?
Voilà, point d'interrogation.
Jub, jubal, jubbanti. Jub, jubal, jubbanti bokkul wala dundewul ak wàllum détournement de deniers publics wala wàllum association de malfaiteurs. Est-ce que comprendre nga?
Bu baax a baax.
Wala wàllum blanchiment de capitaux. Wala wàllum corruption. Te lii nii mu wax nii, révélation yi génnul ci li ma la wax, yi ma la jot a waxal nii. Révélation yi mu wax ni génnul ci lu ni mel. Waaye ban ministre la war a doon?
Waaw, ñoom fi ñu toll nii ñëpp ci lañ samp de, ban ministre la? Ñëpp ci lañ samp.
De quel ministre s'agit-il? Loolu mooy question bi. Ban ministre la fi mu ne ministre yëpp dugg ah, problème baa ngoo.
Waaw, parce que waxul ci ban secteur, ministre rek la wax.
Waaw, fi mu ne ministre yëpp dugg.
Waaw, ministre yëpp fi ñu toll nii.
Ku nekk mu ngi xalaat boppam. Te aussi beneen mbir bi ci ne, ku nekk say mbokk tiit nañ.
Waaw, surtout ça aussi, ñun ñii sax tiit dañu ah. Man dama
Fi mu ne ministre yëpp seen mbokk yi tiit nañ, waaye ministre yëpp ñoom sax xaw na noo tiit.
Lu Waaw.
Waaye ki ko def moom. Moom instant yi moom fi mu ne, leer na ma ne mu ngi woo Sonko pour ko expliquer ko ne ko demeewul nii, te moom kenn waxagu ko yow la, mais leer na ma ne moom bu dee dëgg. Leer na ma ne woo na Sonko, dañuy tëb Jomaay de. Woo na Sonko pour expliquer ko ne ko du loolu.
Ci réew mi toll, Cheikh Tidiane, nii la ñuy wax naan koppar gi na génn, ña indi woon na jëloon nañu andiwaat, ñu ñuy wax waxu détournement ci réew mi.
Lii de ministre bu def lii, mooy nag may nga doon noon ni victoire.
Vraiment.
Lii. Mais du jàlle noonu. Billaahi du jàlle noonu. Ousmane Sonko. Non, du ay fo.
Nga ni ma.
Sonko du ay fo. Sonko dafa teelal leeral mbir mi. Depuis le début la ko leeral.
Ci naka noonu?
Sonko dafa tëb ñoom ministre yooyu, dama leen tëb de. Sonko dane.
Waaw.
Jomaay. Sonko teg ci man Ousmane Sonko. Door a ñëw ci ministre yi, door a ñëw ci DG yi ak député yi. Bu ci kenn defee détournement, nga sàcc alalu réew mi kenn ba mu leer, doo fanaan yow ci say fonction, doo ca fanaan.
Da nga wuyu ji yoon automatiquement.
Doy na waar.
Aussi ça tombe juste, hein. Xam nga lu moo tax ma ne ça tombe juste? Même ministre actuel, boo nekkee ministre jamono ji, mën nañ laa àttee haute cour de justice léegi suba, gannaaw suba.
Ndax haute cour de justice ba waaj ña ngay waaj fi mu toll nii.
Haute cour de justice, ministre ak président. Yow mi ne bul ya, ñu bari dañ jàpp ne haute cour de justice bu ñu ko déggee rek, waa kër Macky Sall, maanaam ñi nekkoon ay ministre. Déedéet, les ministres actuels nii, ku ci def ay caaxaan, sàcc alal wala nangam nangam, da ngay dem haute cour de justice, foofu lañ lay àtte. Bu nekkee député, ñu lever sa immunité parlementaire, dem àtte ji la wàllum alal, ñu yóbbu la pôle judiciaire financier.
Mais xam nga ndax lii, xam nga ni révélation de taille la.
De taille, loolu jarul sax werante.
Nekkul lu ndaw.
Du ay caaxaan, soxna Ndeye Astou. Ba pare man li ma ci gën a neex mooy.
Mooy lan?
Dafa rassuré wu. Dafa rassuré wu ci mbir mi. Xamal ñu carrément ne moom boo ko déglu da nga naan kii dafa am ay preuve.
Mais
parce que ku pare pour wuy ji yoon pour leeral, doo fa dem ak ay loxoy neen. Pare nga pour boo demee am loo leen tegal ci table ji, moom Pape Sané. Kon dalee leen am na lu mu yor. Comme am na lu mu yor, ñu nit ñu ngi koy ñaan la mu yor mu dem jébbal ko yoon.
Ah, xam naa ni kay fii ak guddi moom.
Ministre bi na gaaw wane boppam balaa maa dem si Pape Sané mu jox mu dossier bi.
Déedéet, nga ni.
Ministre bi na leeral pro kii bi fet gi.
Na génn.
Na génn leeral. Nee naa la, est-ce que woowul Sonko? Wax naa la ko de.
Waaw.
Ministre bi mën naa jaar suuf woo Sonko, xamal ko ne li ngay dégg demeewul noonu. Kooku man la bëgg a waxal, mais marché yi sax demeewul noonu. Kooku bi ma wooyee, banque bi ma ko wooyee, lii nangam nangam nangam.
Banque ba woo ko, mu ne ko jox ko.
Waaw, ah, Pape Sané ni mu ko, Pape Sané tamit bu fekkee li mu wax amul.
Ah.
Boobaa bu demee jour bi ba muy dem, maanaam fa mu dem war a leerali, bu fekkee indiwul lu mu leeral, fa lay toogaale. Pape Sané gis nga ku baax ki Pape.
Waaw.
Pape, li nga wax dafa rëy.
Rëy na trop, révélation de taille la.
Dafa interpeller toute une nation. Dafa interpeller l'État. Kon li ngay wax du ay caaxaan. Parce que da ngaa mën naa wax ne da ngaa diffamer un membre du gouvernement jusqu'à preuve du contraire. Man mën naa ko jàppee diffamation jusqu'à preuve du contraire.
Ba keroog ñu koy woo.
Très bien, ba keroog ngay génne preuve yi teg ko ci table ji. Instant bi tooñoo Moussa, tooñoo Abdou, tooñoo Issa, mais gouvernement bi nga tooñ.
Xale yaa ngi lay joxe tur de.
Ah, ñoom ñu ngi seen tur yi, du ma ci wax parce que koo fi jox, koo fi tuddal moom yaa ngi koy tooñ parce que dara leerul.
Dara leerul.
Comprendre tey jii Pape Sané wax ji mu wax, xam nga ñan la concerné?
Ñan la concerné?
Gouvernement bi la concerné, parce que dañ ne un ministre ak homme d'affaires. Homme d'affaires bi man mënumaa ñëw ci yow parce que du ma gis ministre di wax homme d'affaires. Si ministre ba laa yem. Léegi dafa tudd ministre. Léegi ministre nag, waa gouvernement bi ñooy xoolante seen biir. Waa présidence seen yoon new ca. Waa présidence fi mu ne du ñu xool naan ku baax yow la wala. Keneen ki doon ah génne ci chambre tase kenn, ku baax yow la wala. Amul foofu.
Oui.
Fi mu ne loolu fi mu amee mooy si gouvernement bi.
Oui.
Si ministère yi da ngay gis benn ministre bu génne si ministère am dem di génne dem jaar beneen koñ. Tase beneen ministre buy génn ci benn ministère am, ñu nuyunte ba pare, baadu yow, non non, yow it baadu yow, non non. Fi mu ne noonu am. Fi mu ne waxul kan la. Autrement dit que ni dugal na ministre yëpp. Bu indiwul preuve, buñ ko woowee te joxewul preuve, day toogaale wax waa këram ñu indil ko añ, indil ko reer ak yu ni mel.
Bu andee preuve nag, parce que kii nu mu waxee à l'aise noonu, ñu ne ko mbaa duñ la woo, mu ni nañ ma woo.
Waaw, loolu la.
Man début bi ba mu doon wax, dama foogoon ni ci régime Macky Sall. Xam nga régime Macky Sall moom, détourné nañ, détourné nañ, détourné nañ, nekk na loo xamante ne daanaka dafa booy ci suñu nopp. Li may wax naan Macky Sall daf ñoo def ay milliardaires pauvres. Bu ñu déggatee milliards, suñu fit du dem, alors que ne yoruñu 1000 francs. Ba ma ko déggee muy wax wàllum détournement, man maa ngi doon avancé sax. Fullaalu ma ko woon parce que maa ngi jàppoon ni ci régime bee la. Mais ba mu ne ci régime bi, Cheikh Tidiane, dama mujjee man dama tiit ni ah, ndax fi ñu toll nii nag, wax dëgg Yàlla, ah, wax na lu rëy.
Ah, de toute façon.
Wax na lu rëy rëy rëy.
De toute façon. De toute façon.
Am na Amul, xamaguñu, mais wax na lu rëy.
De toute façon. Nee naa la, mbir mi c'est très simple. Tout d'abord, da ngaa wax tudd ciblé ay ministre wala ciblé ab ministre. Waaye ministre boobu mën nañ ko jàppee X, X la ñuy wër.
Waaye X la ñuy wër.
Fi mu ne Youssou Ndour way na aatu réer na. Fi mu ne aatu mooy X, aatu mooy ministre bi. Fi mu ne gouvernement bi ku nekk Mu ngi jàppee moroomam aatu.
Gouvernement bi, kenn ku ci nekk yaa ngi
Day jàppee moroomam aatu ba aatu feeñ. Maanaam ku ne ci ñoom, yow sa xel joxu la sa bopp, parce que xam nga da nga naan du man, comme nekkul man kon Moussa la. Est-ce que comprends nga ba? Man du man, ñun ñaar ñëpp ay ministre lañ, man ak yow. Abdou mi nekk ci réseau bi ministre la. Lamine ministre la. Fallou ministre la. Mañaan ministre la. N'est-ce pas? Oumou ministre la. Ainsi de suite. Père Mawa ministre la. Ñoom Kapo ministre lañ. Tara ministre la. Ñëpp ay ministre lañ. Léegi ku ma taseel, man du man, man jàpp naa, man xam naa du man. Saa su ma tasee yow, sama xel mu ngi dem ci yow. Waa du ndees.
Déet Cheikh, ni sa xel di demee ci man, ma ne su ma tasee yow, noonu la sama xel di demee ci yow.
Ma génn di romb, tase Lamine. Baatu Lamine, oto bi mu yor, baatu moom. Tase Abdou. Abdou temps yi jënd ay matériel yu bees, baatu moom. Na iPhone. Tase Fallou.
Umu xayr jënd na saaj.
Baadu ñoom. Maanaam yow ku ne yow koo tasal yow moom ngay jàpp ne moo def mbir mi.
D'accord.
Mu mel ni wàllum sàcc rek. Ñu nekk ci classe, am xaalis bu fa réer, wala am téléphone bu fa réer. Yàlla bu classe bi bu nekk cinq personnes. Yow jàpp nga ne du yow, mais koo xool moom la. Yow jàpp nga ne du yow, mais pour yow koo jàkkaarlool kooku la. Comme yow du yow rek, yow koo xool mooma. Léegi tey fi mu ne nii, ku baax ki dane un ministre. Léegi fi mu ne ministre bu ne yaa ngi xalaat baadu Ibra, ki naan baadu Moussa, ki naan baadu Abdou, waaye du man.
Du man.
Léegi du man boobu nag par force kenn la. Bu fekkee lu am la, am na ku mu doon.
Waaw.
Du man, du man, du man, du man, waaye am na ku mu doon. Bu fekkee dëgg la, am na ku mu doon.
Léegi bu fekkee ni li muy wax ni amul, maanaam nga jàppee ko diffamation boobu, lu ko ci mën a fekk? Waaye bu nekkee ni am na it, Cheikh Tidiane, lan moo ci mën a fekk ka nga xam ne tey moom la ñu jiiñ lu ni mel?
Waa, xam nga tey jii, bu fekkee fi may commencé mooy moom ku baax ki, moom Issa, nu mu tudd sax, Pape Sané.
Pape Sané.
Pape Sané dafa def diffamation, maanaam loo xam ne mën naa wax ne mën na atteindre, n'est-ce pas, seen intégrité, mën na atteindre seen personnalité, mën na atteindre seen réputation ci bépp ministre bu nekk ci, n'est-ce pas, ci gouvernement bi. Ba ki ko jiite sax muy président Ousmane Sonko mi xam ne moom moo jiite gouvernement bi, muy le premier ministre Ousmane Sonko. Comprendre? Kon tey jii bu fekkee kàddu yi mu yëkkati teg ko seen kaw, mën naa loo wax ne dafa am benn mbooloo boo xam ne moom la jiiñ benn mbir, waaye ci mbooloo moom dafa am koo xam ne moom la bëgg a wax, waaye leeraloo ko, ku nekk day gis boppam. Bu dee du dëgg, ñoom rek, état bi, maanaam gouvernement mën na porter plainte.
Bu nekkee nu dëgg, gouvernement
Bu dee du dëgg, waaw, gouvernement mën na porter plainte. Boobaa du Ibrahima Mboup ministre de lu ko saf, Moussa Ndiaye ministre de lu ko saf mooy porter plainte. Déedéet, gouvernement bi mooy porter plainte.
Gouvernement bi mooy porter plainte.
Pour diffamation.
Pour diffamation.
Boobaa article 258 mooy ñëw taxaw nag. Bu fekkee du dëgg, ku baax man la article 258 maa ngi ci code pénal. Da nga wax lu amul. Da ñoo waxal loo xam ne amul. Article 255 code pénal ñëw, diffusion de fausses nouvelles nga ñu dóoral. Da ngaa joxe ay nouvelles yu amul. Te loolu mën na yàq ñun suñu der. Parce que fu ñu génne li Gelawaar doon wax naan mënatuñu siggi xool kenn ndax gàcc. Ñun fu ñu génne fi mu ne nii, ñi ni duñu xoolee kii moo sàcc, kii moo détourné, kii moo def lale. Loolu nag suñu der bi nga nar a yàq moo tax ñu porter la plainte. Mën na la si tëj ba 2 ans.
Mën nañ la ci tëj ba 2 ans.
Ans, waaw.
Bu fekkee ni du dëgg.
Bu fekkee ni du dëgg.
2 atu kaso mën na ko ci fekk.
2 atu kaso mën na ko tëj. Moo tax ay responsabilité na ko jël, parce que moom nee na. Ba fi ñu toll ndax rassuré nañu, parce que nee na pare na pour wuyu ji.
Waaw, nee na.
Kon loolu ñun xaw nañ see rassuré. Parce que bu fekkoon dane parewul pour wuyu ji, dans ce cas ñun mën nañ douter. Mais comme nee na pare na pour wuyu ji, nañ ko may bénéfice du doute. Léegi moom jamono ji, du moom la ñuy indil ay preuve, moom mooy génne ay preuve.
Moom Pape Sané mooy
Mooy génne ay preuve. Wax bal la bu xësee ba génn, génn na, mën a koo defaraat. Xam nga la laa ciy bañ?
Loo ci bañ?
Ay dama koo déggoon, pourtant dañ ma koo envoyé, ki ma ko envoyé après da koo supprimer. Après xam nga saa yi moo ma kii quoi, moo ma jumloo quoi. Parce que convoqué nañ fi ndaanaan yu bari, ñu dem naan dañ maa jumloo. Ndaanaan yu bari dem nañ wuy ji, ñu ne kii moom ma ko waxoon, fii laa ko déggee. Déedéet, yoon xamul lool. Yow
Waaye xanaa bu boobaa ba ñu ko ne ndax bu ñu la woowee, mu dina ni boobaa buñ ma woowee dinaa ne diw moo ma wax lii, amaana am naa ci lii, wala moom dañu buñ ma woowee dinaa dem wuy ji.
Moo tax xam nga buñ la wooyee, ah, càmbar dossier bi day am, dossier bi day am. Càmbar dossier.
Rawatina mu tudd ci tur wala mu ne ministère.
Kii kay xam na tur nag, ki ni la chef, ki ni la ki nga xamante ne mooy homme d'affaires ak benn ministre. Donc kon kii kon dafa xam ay turam.
Mën na yem ci ministère ba.
D'accord.
Bëgguma tudd benn ministère, kooku du yaakaar ne moom la ñu gars yi day kii.
Bul tudd benn ministère sax.
Mu tudd benn ministère. Mu boo tuddee ministère, kii njëkk xalaat mooy ki ko jiite.
Ki ko jiite, oui.
Mën naa yem ci ministère. Comme mën na ñëw ne ministre, tudd tur nit ki.
Mën na ne ci ministère bi.
Waaw.
Mën na ni aussi ci ministre.
Ministre mën na ñëw ne ministère bi mu nekk benn Benn groupe statut comme ministre.
Benn groupe.
Bu nekkee ministre nag, ñëpp xam nañ kan la.
Man de gëm naa ne ministre lay wax bu fekkee ni lu am la.
Loolu la ñu gëmloogul ba fi ñu toog nii.
Daf ni dañu woote appel mu ni jox ko ko, te xam naa ne ministère ba woote wu la jox ko ko, ndax ministère ba moom groupe de personnes la, mais kenn mooy woote ni jox ko.
Rëbës du ay caaxaan de.
Du ay caaxaan, Cheikh Tidiane.
Rëbës du ay fo de. Rëbës du ay pourtant gars yi li waxuñu ma woon lii. Du non.
En tout cas
ki ma trompé sama xarit la quoi.
Man garaaw na de.
Rëbës du sa ki ma, non, ki ma jox information yi sama xarit la, mais dafa juum. Man pourtant lu ma daan wax dama ko daan gëm quoi. Mais bii nan la mën a juumee nii? Waaw, fekk na yaa ngi Rëbës ba pare, ah. Fekk na dugal nañ la fi ñu lay dugal bu baax. Ba lay indil añ.
Ngay doog a xalaat.
Lu waay di wax naan yor naa preuve yi na leer. Lu waay di wax, rawatina nga ne pare nga pour wuy ji yoon. Bu fa dem di jooy, ah. Te xanaa moo ne kii ne pare naa pour wuy ji yoon, koo kenn du koy rëm.
Waaw, kii ni man pare naa, maa ngi nii.
Kii ne maa ngi nii, laissez deux.
Oui.
Diw diw moo def lii, moo def lii, moo def lële, man pare naa pour dem leeral ko, kenn du la yërëm. Même boo demee wax safaan ba nar laa jàpp, kenn du la ñaanal njekk. Parce que da ngaa sosal ay gor ne yor nga preuve te yoroo.
Li mu fi wax ni Li mu fi wax ni góor tiggee koy wax de, li mu fi wax ni.
Lim fi wax nag, wax na ko ba pare, mënatu ko defaraat. Benn ñaari position la. Première position. Nee naa la bu fekkee li mu wax du dëgg, li ko ci xaar. Waaye bu fekkee li mu wax dëgg la.
Waaw, foofu laa bëgg.
Kay.
Bu fekkee ne li mu wax dëgg la, Cheikh Tidiane.
Bu fekkee li mu wax dëgg la.
Waaw.
Nee naa la ministre, si ministre bi laa yemagul. Ministre, privilège de juridiction, haute cour de justice.
Haute cour de justice.
Article 101 alinéa 2 constitution bu Sénégal moo ko wax, haute cour de justice. Parce que dañ ne infraction yoo commettre dans l'exercice de tes fonctions.
D'accord.
Mën na nekk crime comme mën na nekk délit. Encore une fois, foofu ba léegi kenn précisé wul ne à l'exception des crimes financiers. Kenn précisé wul crime wala délit. Ñu ne fan lañ lay àtte? Haute cour de justice.
Haute cour de justice.
Boobaa bu ñu demee haute cour de justice nag, yow en tant que ministre, soo neexee balaa ñu lay convoquer, soo neexee comme yow tuumal nañ la ay mbir, nga démissionné du gouvernement.
Nga di bu fekkee ni nee nañ la yow diw mi yow la.
Yaa def lii.
Waaw.
Pour nga bëgg yow jébbal sa bopp yoon.
Ci mu gën a gaaw yi.
Jarul ñu lay woo, yow démissionné.
Ah, boo démissionné kon donc dañ lay atte fa ñuy atte ñëpp.
Boo démissionné da ngay dem ñu at déedéet, parce que ministre nga woon.
Haute cour de justice ba tey day taxawaat.
Même boo démissionné, la preuve, ancien ministre est-ce que dañoo nekk ministre ba léegi? Te pourtant haute cour de justice lañ leen àtte.
Dëgg la,
Mu ngi noonu, comprendre. Léegi nga dem jébbal sa bopp yoon, ñu àtte la. Bu fekkee détournement de deniers publics, boo demee code pénal, article 152, 153, 154 ba 155, mu nga cay wax 5 ans ba 10 ans xaar na la.
Bu nekkee ne mbir mi dëgg la.
Waaw, bu fekkee mbir mi dëgg la.
5 ans ba 10 ans.
5 ans ba 10 ans man taxaw na di xaar, def ni ay loxoom naan yow laay xaar bu fekkee yaa def.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga?
Bu baax a baax.
Corruption.
Waaw.
Demal ba code pénal, article 159, mu ngi toog di la xaar. 2 ans ba 5 ans toog na di la xaaraale nii naan la yow rek laay xaar.
Te bokkul ak 5 ans ba 10 ans ya.
Déedéet, bokkul.
Da nga ko ciy ajouté kon.
Déedéet, koy ajouté.
D'accord.
Comprendre nga?
Waaw.
Association de malfaiteurs, parce que dañ ko tudd moom, tudd benn Autrement dit que ne ñoom ñaar mën nañoo bokk mbir mi.
homme d'affaires.
Mu nekk une association. Ñu comploter pour nax Sénégalais yi, pour nax ñu, pour lekk suñu alal. Association de malfaiteurs daal di taxaw taj code pénal, article 238 ba article 240 ne la man maa ngi nii 10 ans ba 20 ans laay xaar. Ça dépend ndax crime la wala délit la. Bu fekkee délit sax mën na wàññeeku, bu fekkee crime moom gëj naa doon gëj naa wàññeeku. 238 ba 240.
D'accord.
Code pénal, association de malfaiteurs, parce que yéen ñaar mën nañ jàpp ne da ngeen créer, n'est-ce pas, benn association pour dund ci kaw réew mi, di ci am ay alal.
Li may wax nii, est-ce que yaa ngi koy comprendre?
Bu baax a baax, Cheikh Tidiane.
Yaa ngi koy comprendre bu baax a baax.
Bu baax.
Damay jógee ci loolu.
Waaw, foo jëm?
Dem ci loi bi doon wax ci wàllum blanchiment de capitaux. Bu fekkee wàllum blanchiment de capitaux la, sa loi boobu, wàcceel ba article 184.
184.
Waaw, article 184 moo lay xamal ne dañ lay tëj, mën nañ laa tëj 3 ans ba 7 ans.
3 ans ba 7 ans.
Ba 7 ans.
D'accord.
Waaye soxna Ndeye Astou, am na lu gën a doy waar ca loolu.
Lan moo ci gën a doy waarati?
La ca gën a doy waar mooy Somme ba, le montant en question, dañ koy tripler comme amende moom ngay fay.
Mooy lan? Kon bu nekkee ne 8 milliards la.
Waaw.
Da nga cey tegaat yeneen 8 milliards.
Tegaat.
Tegaat ci yeneen 8 milliards.
Yaa gaaw comprendre yey lii, waaye maa la bëgg. Temps yi juriste nga ah.
Temps yi juriste la.
Non, temps yi très juriste nga ah. Temps yi moom da ngaa taxawul si wàllum droit bi.
Aïcha.
Comprendre.
Kon bu nekkee ni dañuy tripler mbir mi daal.
Dañ koy tripler.
Boo lekkoon benn, ñett ngay fay.
Maa la wax loolu, article 184, maanaam le montant en question la ñuy jël tripler ko. Maanaam dañ koy multiplier par trois. Bu nekkoon alal jañ lay toppee ci wàllum blanchiment de capitaux 5 milliards la, dañuy jël 5 fois 3 lan la? 15. 15 milliards ngay fay comme amende. Alinéa 1 la de, mais da ngay déedéet, da ngay wàcc ba suuf. Soxna As, wàcceel moon la.
Wàcc na.
Yaa ngi wàcc.
Waaw.
Wàcceel.
Wàcc na.
Wàcceel.
Wàcc na.
Alinéa 2. Alinéa 2 ne la, soxna Ndeye.
Waa Cheikh Tidiane, loolu lañ leen di toppee bari na de, loolu lépp ci mbir
Bu fekkee laa la wax, loolu leen di xam pour fi mu ne kenn xamul ndax loolu am na wala amul. Dama ne bu amee, génnu ci yi ma lay wax ni yëpp génnu ci, mën naa nekk nag benn ci ñoom.
Bu amee.
Waaye génnul.
D'accord, mën nañ ko toppee benn, que ñaar, que ñett.
Waaw, benn rek, waaw, ça dépend. Parce que xamaguñ lan la, mais dama lay wax loo xam ne bu dee dëgg génnu ci.
D'accord.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi ma ne la wàcceel. Ba nga wàcce.
Wàcc na. Wàcc na.
Ñëwal ba ci alinéa 2. Ma ne la, soxna Ndeye Astou, alinéa 2 bi de waxu la boo ko defee, mais la tentative.
Intention bi.
Très bien, nga ko doon tenté.
Ci Cheikh Tidiane.
Tentative de blanchiment de capitaux. Ñu ne la déedéet, bul yaakaar ne dañ lay bàyyi noonu de. Le fait que nga ko doon tenté naan pourtant jotuma ko doon def de, waaye doon nga ko tenté, même peine bi mooy dal sa kaw. Même peine bi mooy dal sa kaw. Pour yow, soxna Ndeye Astou, foofu laa yem.
Déedéet.
Wàccel.
Wàccaat na.
Wàccel.
Wàccaat na.
Soxna Ndeye Astou, wàccel.
Wàcc naa ba ci suuf.
185.
Encore.
Article 185 ne la xam nga lan?
Lan la wax loolu?
Complicité laay indi teg ci table ji. Waxuma la yow rek de.
Waaw.
Waaye ñi nga xam ne ay complice lañ ci.
Mbaa chef de banque bi duñ ci teg, duñ ko teg loxo?
Mën naa ne ci affaire, surtout ci affaire Farba ba, loolu faaw ñu laal ci tamit. Parce que mbir mi complicité man cee ñàkk. Parce que yow rek mënoo dem jël lépp, wala yow rek mënoo orchestrer loolu. Ka nga woo bu jubee danaan laa du ci dal. Buñ ko nangoo ba mbir mi aboutir, autrement dit que ne ki nga ko séqal nangu na nga nangu, moo tax mbir mi mën a am. Da lay indil association de malfaiteurs, maanaam da lay indil kii nu mu tuddati Complicité.
Complice.
Léegi kooku nekk complice. Entente. Non, loi noonu daal li moo tax ñu naan la loi est impersonnelle. La loi est générale. Xoolal bi ñuy bind ci article bi ma la wax nii, bi ñuy bind entente, bi ñuy bind participation, boobu xamuñu ne woon dinañ ci wax lu mel nii. Entente bi da ngay yaakaar ne du mës a am solo, fii lay amee solo. Entente maanaam ngeen wax ba juboo ci benn mbir. Entente.
Ngeen tëgg ko.
Très bien, entente. Entente am na sama diggante ak yow. Consensus am na sama diggante ak yow, entente am na.
D'accord nañ ca.
Waaw kay, participation maanaam nga participer ci. Peine ba day ñëwati. Article 185 si blanchiment de capitaux.
Lu mu waxati ci article?
Mooy même peine mooy ñëw, dañ lay jàppee loolu. Boo nekkee complice, dañ lay jàppee comme ku ko def.
Ah, tey na waar.
Kon Xam nga ah.
Yàlla bu mu am. Yàlla bu mu am.
Ah, ñun ñëpp loolu la ñuy souhaité nag. Buñ sañoon du am. Buñ sañoon du am, parce que man yow loolu laay souhaité, yow it loolu ngay souhaité. Waaye dama lay xamal ne la ñii bu fekkee lu am la, dina yéeme.
Dina yéeme trop.
Bu fekkee du lu am tamit dina yéeme. Parce que bu amee ki ko def wala ñi ko def, yoon wi dal seen, day dal seen kaw. Waaye bu amul, kii wax lu amul, yoon yat day dal sa kaw.
Yat day dal ci kawam.
Ok, mais jàppal ne Ousmane Sonko du nangu loolu. Président de la République du nangu noonu.
Bu amee daal dinañu am déception, Cheikh Tidiane, déception moom dinañ ko am.
Ousmane
Venant de ñi nga xamante ne ñoo daal di yor yenn poste yi. Donc nañu ñaan Yàlla mu bañ a am.
Ousmane Sonko Soxna Ndeye Astou, Ousmane Sonko daf ñoo teel a xamal ne bés bu amee kenn koo xam ne dañ ko jox benn responsabilité, moo xam mu nekk ministre, moo xam mu nekk premier ministre, moo xam mu nekk président de la République, moo xam mu nekk DG, moo xam mu nekk député, nga def infraction yu ni mel, nga def infraction yu ni mel, Doo fanaan, doo fanaan. Lu leer laa lay tegal. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Bu baax.
Doo fanaan. Te man Ousmane Sonko ay waxam dee leen ko bàyyi xel, parce que Ousmane Sonko buy wax, madame laay message priorité la.
Ayca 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 ayca.
Daf maa woo, ma koy message parce que du ma jël appel. Ci émission laa ne. Ousmane Sonko ay waxam da nga koy bàyyi xel.
Jàllu muus la de.
Parce que saa suy wax mooy sunu borom may na ko xalaat na ne lii mën naa am dans le futur. Moo tax da lay jiitu yow.
D'accord.
Da lay jiitu yow mii sa xalaat fi nga ko yemale ci présent. Moom day dépasser loolu dem le futur.
D'accord. Waxoon na lu nu mel ni ku ñuy denc xaalis wala ñu lay dégg ci mbirum xaalis.
Waaw.
Wala nga def détournement. Na nga jël sa ay responsabilité.
Détournement. Non seulement da ngay wàcce, mais da ngay wuyu ji yoon. Boo gis loo boo seetloo affaire ASER bi ñu ci waxee, affaire Orange bi ñu ci waxee. Boo déggee Ousmane Sonko discours ba mu ci tenir, parce que dafa maîtriser dossier bi, xam ne ñii dañ leen di tuumal lu amul. Waaye bu amoon ñooñ duñ fanaan. Loolu d'ailleurs loo taxoon mu féliciter le DG foofu ci arène nationale. Jean kii Michel. Mu félicité ko, wax ci li mu wax Cheikh Tidiane Dièye. Parce que gis na dossier bi, xam na, maîtriser na ko, xam na ne lii dañ leen di tuumal dara amu ci. Waaye bu fekkoon dañoo def, ñoom ñoo la gën a xam ne jour ban defee, non seulement jour boobu la ñuy wàcce, mais aussi après jébbal nañ leen yoon.
D'accord, Cheikh Tidiane.
Doxewul noonu, ñoom ñoo la gën a xam loolu. Moo tax ma ne la lii bu fekkee lu am la, ki ko def mu ngi woo Ousmane Sonko di saraxtu.
Saraxtu génnewu ko ci bu nekkee lu am.
Gëj na ko cee génne. Wala muy jéem a justifié wu.
Oui.
Wala mu jéem a justifié pourtant waaw saa yi li mu wax ni demewul noonu, waaw nangam nangam parti pata na ni na Sénégalais. Soxna Ndeye, Sénégalais.
Sénégal.
Luñ ne la moo ko def bul weddi.
Nga ni Sénégalais.
Sénégalais luñ ne la moo ko def boo weddee jum.
Bul gaaw a weddi.
Bul gaaw a weddi.
Taxawal ci digg bi.
Amal ñaari position. Bu fekkee da am ko ko wax, neel bu fekkee li mu wax du dëgg, mën naa demee nii. Neel bu fekkee si beneen partie bi li mu wax dëgg la, mën naa demee nii. Waaye du dëgg bul ko wax mukk, da ngay am gàcc. Mën nga am gàcc, mën na cee ñëw.
À tout moment mën nañuy jëlee ci banque ba di 8 milliards.
Gàcce yi Badara Gadiaga mën na laa dal.
Dëkk bu amul xaalis. Dëgg la.
Ay procès yi kii moo ko gañe te procès amul. Yooyu ay gàcce la, da ngay éviter yu ni mel. Gàccey Abdou Mbow la mu waxoon ci 2013. Gàcce googu dalaat ko fi mu ne nii, yooyu jar na di éviter. Loolu am naa envie teg audio boobu nag. Am naa envie teg Bu Abdou Mbow la mu waxoon 2013.
Ban audio la? Lan la waxoon?
Non, sama ndey, sama xel mi da cee dem ni am naa envie teg loolu quoi.
Lan la loolu?
Non, ah xam nga Abdou mu ndaw wala xamantew leen.
Waaw, Abdou mi doon topp ñoom.
Waaw.
Kii ci campagne yi. Waa Pastef yi.
Waaw. Waaw, te mu doon dem ci waa Pastef di leen nuyu yooyu.
Waaw, di leen nuyu moom nag tàmm na nuyoo moom wax dëgg yàlla.
Te Assemblée nationale mu bëggoon nuyu Sonko par force.
Waaw.
Ak daal yu rëy yooyu xam nga ko ah.
Waaw.
Te mu toll nii xam nga ko.
Xam naa ko waaw.
Kooku daa am lu mu waxoon 2013.
Lan la waxoon?
La mu waxoon 2013. Loolu lay kaas jamono ji, maanaam le contraire lay kaas jamono ji. Te Abdou mu ndaw Waaw, Abdou Mbow, Abdou mu ndaw moo waxoon loolu.
Li mu waxoon 2013.
Ñoom bañ faloo 2012, 2013 mu def un an defuñu fi dara, mooy layal loolu. Xam ne dëkk naan ñu dëkk biñ liñ ko fekkee ci ay conditions yu difficile. Réew kenn mënu koo defal ci attaque yu ni mel. Tey jii Abdou mu ndaw le contraire lay wax. Te loolu ba mu koy wax, kii ñu woowee Saaneex mu ngi ko doon mbal ak sax reetaan lu yu neex. Xanaa dama la ciy far ñamal rek soxna Ndaasu.
Ayca, ma Ma xool lu muy saf.
nga tàkkamti kooku.
Mais un an bi yaakaar naa ne lu bëri xew na ci, lu bëri def na ko ci aussi. Mais nag aussi.
Booy dafa ko leen.
Xam nga waaw, non, xam nga.
Muy daw ci sama maay naan ba lu bëri def na booy bu ngeen.
Mais dama lay wax.
Déglu ko.
Waaw, déglu ko. Li ñu war a wax te wax nañ ko mooy Sénégal kenn mënu ko defar ci benn at. Parce que dañu fekk ay jafe-jafe.
Gis nga.
Te ñun nag du ñu ñëw rek toog naan non, Sénégal dafa amul dara ci kees yi, amul dara ci, dañ ko fekk banqueroute. Non, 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 dëgg la, wax nañ ko, mais nag ñi ngi def suñu kéem kattan pour que réew mi mën a jëm ci kanam. Donc loolu yaakaar naa ne président mi ngi ci, gouvernement mi ngi
Waaw, monsieur le
Non, lii de la Abdou mu ndaw waxoon.
Abdou ne woon réew kenn du ko defal ci benn at.
Léegi Très bien, fi mu ne Abdou.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne xam na këram?
Daa xam.
Daa xam de, depuis bi vidéo yi bi mu génnee ba léegi ne génnatul. Fi mu ne mënta siggi xool kenn ndax gàcce.
Ndax lim ne woon réew kenn du ko defal ci benn at.
La mu waxoon ne réew kenn mënu ko, parce que ba mu koy wax jamono yooyu, TikTok gëjoon naa am fii, amul woon.
Ah, ni ñuy dagg, ni xale yi di daggee vidéo yi di ko dugal.
Amul woon.
Ok.
Abdou Mounaw ba muy wax kàddu yooyu, VAR amul woon. Ba mu koy wax, xalaatul woon ne bés dina ñëw, am nguur gu fi nekk, muy toog di wax lu contraire ak la mu daan wax.